Ibra Faty, duma la may nga continuer. Dama la bëgg a laaj ndax Sénégal xam nga fi ko dàq fen Ahmed Lo?
Wax dëgg Yàlla am xaw ma ko, ndax ne ni sama am naa programme bu tudd docteur Lee, dama lay ubbil Taqdisul Asxaas, wax la lu mu wax ne la Baye Ñas.
Ma leeral ñiy seetaan ne ki dàq fen ci Sénégal jox neen ko docteur Ahmed Lo, moo fen ba am doctorat. Continuer Ibra Faty, lu mu fen mu ne?
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Jaa ngeen jëf.
Cheikh Ibra Faty, maa ngi lay nuyu di la bégal. Waa lii lu mu lay def, Ibra Faty?
ولتبشر ذوي التعلم طرا وبيعصم جميعهم بالقرآن.
Ibra Faty, sa muñ gi rëy na de, xanaa da ngaa kontaan.
Bilaay.
Cheikh Ibra.
Maanaam xoolal ni mu waxee na nga bégal ci sama mbir mboolem ñiy sàkku xam-xam.
Ndeysaan.
Wal tubassir zawi taallumi turran. Maanaam moom buy ñaan ma ngi ñaanal xeetu yonent bi, buy ñaan ma ngi ñaanal waay xam-xam. Ba muy ñaan ci dëkkam ba sax ba jox lu dëx ban maskana taallumi, daf ko dëkku xam-xam. Xam-xam mooy waaw, xam-xam buy jariñ nag, ndax dafa waxoon ca Masaalikul Jinaan: laxat xarra laxiinu naasa wastaxalu bi ma yejjurul ba'sa. Nit ñi daal seytaane war na leen, ñu soxla woo luy jur ay rek. Wastaxalu bi ilmi maa laa yanfahu, ñu soxla woo xam-xam boo xam ne ni amul njariñ. Fil xabri wal asri wa maa laa yadfahu anhum azaba yawmin jawa. Waaw, aw kama xaala, nee na xam-xam boo xam ne nii du leen jariñ mukk. Waaw, ñu daal di xuus rek ci bànneexu àdduna, daan ne fa laysa kullul ilmi nafan zaxtiwaa, du bépp xam-xam am njariñ de. Wa laysa kullu ulamaa yi fistiwaa, nee na boroom xam-xam yëpp tamit yemuñ. Fa fi ulumi maa yuqasil xalba, am na xam-xam yoo xam ne nii day wowal xol, wa yujibul kibra, muy waral nga rëy, wa yun si rabla rabba, mu lay fàttaloo Yàlla sa borom.
Laa ilaaha
Xam-xam daf koo mës a ñor. Maa ngi leen di ziar, di nuyu sëñ Asan sama sëriñ bi.
Ah, maa ngi lay ziar, Cheikh Ibra.
di kontaan Yow. Waaw, maanaam ndam la ci man daal, ndax maanaam yéen kilifa moom ay tuut tànk seen
Amoo morom.
Ibra Faty, duma la may nga continuer. Dama la bëgg a laaj ndax Sénégal xam nga fi ko dàq fen Ahmed Lo?
Wax dëgg Yàlla am xaw ma ko, ndax ne ni sama am naa programme bu tudd docteur Lee, dama lay ubbil Taqdisul Asxaas, wax la lu mu wax ne la Baye Ñas.
Non, wax ma lim fen, mais pas lim wax, wax ma lim fen.
Maanaam nee na.
Balaa nga naan nee na, kon ma leeral ñiy seetaan ne ki dàq fen ci Sénégal jox neen ko docteur Ahmed Lo, moo fen ba am doctorat. Continuer Ibra Faty, lu mu fen mu ne?
Am na lu ma bëgg a ñaan démb damaa def benn njuumte ci wax ju ma ko waxal.
Ban njuumte la?
Mooy téere bi muy jàngale mu tudd Sarxu Sunna bu Barbahaari, nga xam ne téere boobu day wax ne nit bi daa waroo daje, waroo am ak moom jàmm, waroo ko. Ma ngi koy jàngalee ci jumaa di jumaa Abdullah ibn Mubarak, seen jumaa jooju. Waaye dama ne woon université Anta Diop la koy jàngalee, loolu njuumte la bu ci man. Te nit nag loo waaw, bëgguma di wax loo xam ne nii du dëgg.
Yaa mandu.
Wax dëgg. Léegi nag li ma trompé mooy site bi ñu ko dugal, mosquée ICAD, mooy site bi ko dugal, maanaam seen site bi koy biy jàllale kii bi, loolu moo ma trompé. Waaye mu ngi koy jàngale ci jumaam jooju di jumaa Abdullah ibn Mubarak, defe naa Pikine la nekk, seen jumaa jooju.
Yaa mandu.
Waaw, loolu dama ko bëggoon a rectifier pour mbokk yëpp xam ne waaw, loolu maa ko waxoon, waaye njuumte la, parce que waa si dañuy dagg ay extrait naam wax. Xam nga boo waxee junni wax lépp di dëgg, nga juum ca benn juum, ndax doomu aadama gi nga nekk dañuy jël lépp def ko ay kàcc, parce que yow da ngaa juum, parce que ñoom ci yooyu la ñuy dox, ay kàcc. Te loolu borom xam-xam yoo ko bind de. Boo demee ci tabaxaatu Shaafi, ki ñu wax Subki, bon borom xam-xam la, daf ne wa fil mubtadi'aati, bokk na ci nit biddaa yi. Est-ce que xam nga ne bu ñuy wax nit biddaa dëgg wahabis moo tax. Laa siyamal mujassima, rawatina ñiy wutal Yàlla ay cër, naan la Yàlla daa am loxoog, ma ngi toog ci ab siège ak ma ngi nangam. Am na ko ne Yàlla day daw, man ko buy daw xaw ma fu muy jaar ak ku koy gis. Te seen mufti bu nekk Màkka la kat, conseil men daan ne ziyaadatun laa tuujadu fi xayrihim, am na particularité boo xam ne ni doo ko fekk feneen ku dul ci ñoom. Ñu ne ko lan la? Mu ne wa huwa annahum yarawna al kaziba li nusrati mazhabihim, dañuy kàcc ngir dëgëral liñ ne. Est-ce que woote ci diina jara na ngay xas Cheikh Ibrahima Niass? Yow doo indi yow li nga proposé, ñu teg ko fii, xool li Cheikh Ibrahima Niass proposé, ñu xool ñaari projet de société yi ban moo ciy doxal l'islam. Kuy nangu nangu, kuy weddi weddi. Mais lan moo tax man pour ma ñëw wane ne man maay dund ahlu sunna, il faut ma xas Serigne Touba, il faut ma xas El Hadj Malick? Loolu nag la docteur Lee moomu bind ab téere bu tudd Taqdisul Asxaas fil fikri suufi. Dégg nga, taqdis mooy di sellal asxaas ay gaay. Waxut ay nit Yàlla de, maanaam dafa ma moo yim utiliser rek dafa précis. Dañuy ñoom daal dañuy yàllaal di sellal ay gaay.
Bu waxoon ay sëriñ dañ naan ah ñooñu kat kon mat nañoo kii, mais day it maanaam yéen ñi jàng communication da ngay xam lu tax mën a asxaas sax su buñ ko waxee mooy benn waay rek. Fil fikri suufi ci idéologie sufiyanke ca lay wax ne Cheikh Ibrahima Niass dafa tabax ab zaawiya ngir di ñoddi nit ñi di leen jàngal ne lépp yàlla la. Maanaam yéen ñaar ñii nga xam ne ay waa kër Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la, da ngeen a gëm ne man mii yàlla laa, da ngeen a gëm ne matériel bii ne sama ginnaaw yàlla la, néeg bii ma nekk yàlla la, lépp yàlla la. Loolu fan la ko Cheikh Ibrahima Niass jàngale? Maanaam loolu da nga koy dégg rek xam ne li kàcc la te ma ngi ko bind ci téere bi. Soo bëggee ma taal sama caméra liiral la ko nga xam ne dama ciy teg sama baaraam ngay gis. Nee na Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dafa digal maanaam taalibe yi buñ ñàkkee ñu dem ca marché ba luñ gis sàcc ko, waaye nag bu ñuy sàcc nañ sàcc si liñ soxla rek, maanaam bu dee 1000 francs moo lay dundal na nga yem ci kii bi. Léegi nag mu interprété ne loolu dafa daganal kon ay dund sa giirug dund ci sàcc. Boobu tamit boo bëggee ma wan la ko léegi ci téere bi. Maanaam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif yéen ñii taman maa dem ba ca téere Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bu Jawaahirul Maani muy digal ne bu kenn laal yëfi jàmbur. Soo bëggee tamit muy defal la comparaison bi nga xool li mu wax ak li Cheikh Ahmed Tidiane Chérif wax, nga xam ne lépp ay kàcc la. Def naa ci vidéo sax. Boo demee ca téere ba nee na Cheikh Omar Fuuti yu Taal saaga na ko saaga yu ne, nee na kooku dajjaal la. Man kay boo ma laajee ne ma fu mu ko wax bu ko tuumaal mu ubbi liiral la kon.
Boobu moom dama foog yaa ko ci yokk. Boobu soxla naa preuve.
Xoola, dama lay ubbil Taqdisal Asxaas liiral la ko ngeen xool. Maanaam te boo
Boobu moom dama ci soxla preuve parce que fooguma ay dul dina yegg foofu.
Léegi sëñ, en attendant ma koy ubbi.
Waaw.
Maa ngi leen nuyu di la ziar sëñ Ahmad, di kontaan ci sama mbokk yi taalibe yëpp ak gaa yi ziar yi ne ci suuf ak gaa yi niñ koy waxee di bërëde yi ñu ngi ci suuf nag, ndax démb am na ñu may message naan ma wala yaa ngi dem fee nangam ak nangam. Man leen dama fay dellu te dina gën a métti ci yéen parce que comme que da ngeen a ragal jàmmaarloo woote fi ba nit ñi ñëw ngay daw naan Abibulaa na yéeg yow ba nga xamee ne da ngay yóbbante galgal looy woote.
Ba pare musuma comprendre ne réseau dina bon waaye di nga mën a wax waaye doo mën a taal sa caméra. Nee na réseau bi bu taalee caméra bi du dem. Ma may ko loolu démb. Taxa daal bu màggee dina xam ne lim nekk amul njëriñ. Oustaz Assane, salaamaaleykum beneen yoon Touré Diabo.
Waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Ahmed.
Oustaz, dama la bëgg a laaj. Lan moo war kilifa yi ñu taxawee ko ci wahabis yu yées yi nekk ci réew mi, nga xam ne lu mooy fen ak sosal gor mënuñ ko ci diine ji?
Waaw, kilifa yi de, te yaakaar naa ne kilifa yi nguur gi lay doon, parce que ñoom réew yi tàkk yu bari ñoom ñoo ko taal. Xam nga ne depuis Mohammed Ibn Abdul Wahab fël ba tey, xeex ak guerre ak tuur deret ak indi injustice ni mel mësta am depuis histoire de l'humanité wala histoire de l'humanité wala histoire de l'humanité wala histoire. Ba mu ganee àddina ci 1703, indi ak kéeféer, indi ak mbon, di rey ay nit ba baayam di wër mbedd yi di ko moytuloo nit ñi ne dama bëgg ngeen moytu ko ndax damaa gis ci moom réer ak sànkute. Kooku wax dëgg ba mu ñëwee ba tey ñi ko topp ñëpp ci yoon boobu lañ nekk. Moo tax islam du mën a am jàmm fekk benn wahabi mu ngi noyyi ci àddina bi. Wax naa ko fi benn live, nee naa état bi li ñuy sàkku ci moom mooy mu teel a jël ay matuwaayam ci ñi nga xam ne mu ñooy wahabiste yi, ndax su ko defut dina fi indi guerre civile boo xam ne état bi dina bëgg mu arrêté te du arrêté, parce que fenal ay nit, tuumal ay nit, te ñoom li ñuy weddi ci ñun yépp, ñoom seen sëriñ si am nañu ko saxal dëggal ne loolu am na te ñoom xamuñ ko. Ndax xaddis boo xam ne mu ngi ci Saxiixul Buxaari, ma génne leen xaddis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ba pare jublu ci ki nga xam ne mooy Muhammad ibnu Abdul Wahab ak mbonam. Te loolu depuis ba ko yonent bi waxee ba tey kenn musu koo weddi. Xaddis boo xam ne boo demee ci Saxiixul Buxaari ci page 92, xaddis 3550, di nga ko ca fekk. Référence xaddis bii may bëgg a wax mu ngi ci Saxiixul Buxaari, Saxiixul Muslim ak fatawa bu Jamiul Kabir bu Ibnu Baz, nga xam ne ci ñoom la bokk de, mufti Arabie Saoudite bi fi nekkoon at yu mujj yee génn àddina te mu silmaxa woon. Boo demee di nga ko fa fekk bi yonent bi wax ci Najd gi Muhammad Ibnu Abdul Wahab gane àddina. Foofu lay démarrer, ndax yonent bi wax na ne xaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, xadis bi xadis bu wér la, muttafaqun alayhi la, te Abdullah Ibnu Omar indi na ko. Qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: allahumma barik lana fi shaamina wa fi yamanina. Qaalu: wa fi najdina ya rasulallah. Qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: allahumma barik lana fi shaamina wa fi yamanina. Qaala: wa fi najdina ya rasulallah. Yonent bi nee na: Yàlla, yàlla na nga barkeel sunu Shaam ak sunu Yaman. Saxaaba yi ne ko: wa fi najdina ya rasulallah, boole ci Najd, Najd, Najd. Léegi nag yonent bi faale wu leen de, dafa noppiwaat ne: allahumma barik lana fi shaamina wa fi yamanina. Yàlla, yàlla na nga barkeel sunu Shaam ak sunu Yaman. Wax ko ba muy ñetti yoon. Saxaaba yi ne ko: ak Najd ya rasulallah. Lan la ci yonent bi teg? Yonent bi ne ko: qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: hunaka zalazilu wal fitanu wa biha yatluhu xarnu sheytaan. Nee na ko déedéet, ndax foofu noonu di Najd, foofu la zalazil yi ak fitna yi ak yënguk suuf yi ak tuuruy deret yi foofu lay tàmbalee, te foofu mooy xarnu seytaan. Te gis nga bi ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam, kenn gisul benn yëngu-yëngu suuf bu fa amaat gannaaw bi ko fa Muhammad ibnu Abdul Wahab defee. Te foofu la Muhammad ibnu Abdul Wahab jóge. Ba nga xam ne Sham am nañ, muy Syrie, am na 3 at yoo xam ne guerre boobu noonu ca diggante Najd moo tere, comme ni Covid amee woon ba mënuñoo aji màkk, noonu moo tere woon seen xeex yooyu. Tax nañ ba Égypte am na 2 at yoo xam ne mënuñoo aji màkk. Sham, Syrie am na 3 at yoo xam ne mënuñoo aji màkk. Égypte noonu, ñooñu ñëpp guerre Muhammad ibnu Abdul Wahab yooyu moo ko defoon. Muhammad ibnu Abdul Wahab bokk na ci ak mbonam bu tax nit ñi war koo mën a moytu rek, mooy Mastar am far rek ba mu ñëwee wan ko ne ko Muhammad la tudd te tuddut Muhammad, espion anglais la woon, ñëwoon pour espionner Muhammad ibnu Abdul Wahab. Mastar am far lam joxe ci ay preuve ak lam indi, boo xoolee risalatu Muhammad Mastar am far yépp ak Sofia mi nga xam ne moom la àndaloon, nga xam ne du tuddul Sofia waaye bëggoon impressionné Muhammad ibnu Abdul Wahab a taxoon, fexe na ba njaalaloo Muhammad ibnu Abdul Wahab, fexe ba defloo ko nikaawul mutaa, muy sëyu mariage temporaire. Te bañ laajee borom risaala lan mariage temporaire, daf ne dafa xaraam. Ñu ne ko lan mooy mariage temporaire boobu? Mu ne huwa nikaaxun ila ajal, benn maanaam sëy la bu am diir, dama koy takk ba quelque temps ma fase ko, damay comme que soxla naa ko am bànneex, dama koy takk quelque temps fase ko. Loolu la Muhammad ibnu Abdul Wahab defoon ak ki nga xam ne mooy Sofia boobu. Mastar am far nee na ci lim nettali Muhammad ibnu Abdul Wahab, nee na fa kaana yasdari bi Abi Hanifa ayya masdira, daf daan ŋàññi Abi Hanifa, di ko xas, di ko xeeb. Moom Muhammad ibnu Abdul Wahab nawloo wutoon benn borom xam-xam. Xaala ibnu Muhammad ibnu Abdul Wahab: innani aksaru fahman min Abi Hanifa, man maa gën a dégg diine Abi Hanifa, maa ko gën a dégg diine. Abi Hanifa déggutoon diine. Dem na bay wax ne Abi Hanifa ak imam Malik ak imaamu Shafi ak Ahmad ibnu Ambal, nee na ñoom seen ngir yooyu dara taxawu ci, parce que loolu lan yunzilallahu biha min sultaan, Yàlla wàcceewu ci dara, ñoom ñoo ko créé, loolu du dara. Muhammad ibnu Abdul Wahab moo ko waxoon ngir xeeb gim xeeb suñ kilifa yooyu. Moo tax mu ne xaala Muhammad ibnu Abdul Wahab: inna ni aksaru fahman min Abi Hanifa, maa gën a dégg diine Abi Hanifa. Xam nga ne loolu aw fen la. Léegi nag Muhammad ibnu Abdul Wahab mu ngi waxaat ba tey ne xaala Muhammad ibnu Abdul Wahab: inna nisfa kitaabil Buxaari baatila. Nee na li gën a bëri ci téere Saxiixul Buxaari bi yëpp ay fen la. Xam nga ne moom moomu nag mooy fen moom. Nee na li gën a bëri ci téere Buxaari bi, xaaj bi yëpp ay fen la, dara wéru ci. Ba tey Mastar am far nee na wa ubayina lahu annahu aksara mawiba min Aliyun wa Omara. Nee na daf daan dëggalal boppam sax, di gëmloo boppam ne moom moo gën a dégg, moom moo ëpp mawiba, moo ëpp ak may Aliyun ak Omar ibnul Xataab, moo leen ëppoon ak may. Lii Muhammad ibnu Abdul Wahab wax na ko. Ba tey kaana Muhammad ibnu Abdul Wahab shaaban mutaharriran bi kullil maana al kalima. Nee na Muhammad ibnu Abdul Wahab benn ndaw la woon boo xam ne dafa amoon jot, am liberté, lu ko neex def, amut kilifa. Bépp maanaay baatu am jot, am liberté, def lu la neex, maanaa bu mën a am rek bi ci Muhammad ibnu Abdul Wahab amoon moo gën a Moo gën a rëy. Kooku nag moo tax mu ne innaha ma anzala Allahu biha min sultaanin. Ngir yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu Maalik ak Abi Hanifa ak Ahmad Ibnu Hanbal, seen wax jooju dara du ci wér, dara wéru ca, parce que Yàlla wàccewu ko fenn, ñoom ñoo ko créé. Ñi def nag 56 xare, 56 xare yoo xam ne Muhammad Ibnu Abdul Wahab def na ko, ànd ci benn collaboration, parce que moom kenn mënta gañe dara, mënta am dara. Baayam ci boppam bind na benn xol, magam bu mu bokkat benn ndey ak benn baay, muy Souleymane Ibnu Abdul Wahab. Parce que ñoom soo leen waxee ñi ne la yéen a ñu tuddee ay wahabi, di ñu tuumaal, ñun tudduñ ay wahabi, ñun duñ ay wahabiste, nekkuñ ay wahabi, parce que ñoom dañoo nanguwute jël seeni responsabilité, alors que ay wahabi lañ. Ndax li tax ay wahabi lañ mooy magu Muhammad Ibnu Abdul Wahab bu bokk ak moom ndey ak baay, muy Souleymane Ibnu Abdul Wahab. Souleymane Ibnu Abdul Wahab mooy magam. Souleymane Ibnu Abdul Wahab moomu nag moo njëkk a bind téere boobu Muhammad Ibnu Abdul Wahab a ngi dund, tuddee ko Kitaabu Sawaayiqil Ilaahiyati fi raddi alal wahabiyati. Soo demee ci muqaddima ba, lan la wax ca téere ba? Mu ne al alimul andaama, maanaam fii fahmati Cheikh Souleymane Ibnu Abdul Wahab fii raddi ala aqihi Muhammad Ibnu Abdul Wahab an Najdi wa atbaahu mimman kafara al muslimina, wax kam bi taradduhum bi duuni wajhin sahih. Nee na Muhammad mu ngi téere bi mu ngi koy mu Souleymane Ibnu Abdul Wahab mu ngi koy bind fii raddi ala aqihi, di radd ki nga xam ne mooy mbokkam, muy kan? Muy Muhammad Ibnu Abdul Wahab wa atbaahu, Muhammad Ibnu Abdul Wahab ak mbokkam ñi ko topp ñëpp. Kon boole na ci ñii de, boole na ci ñii nekk fii ci këlmaan yi nekk fii topp ko ñëpp, boole nañ leen ci. Ndax moom bi muy radd dafa radd Muhammad Ibnu Abdul Wahab ak ñi ko topp ñëpp nag. Muhammad fii raddi ala aqihi Muhammad Ibnu Abdul Wahab wa atbaahu. Kon nag bim lan la leen raddee? Mi man kafaral muslimina, ñoom ñi nga xam ne dañuy takfiirloo jullit ñi. Kon dañuy takfiirloo jullit ñi, di leen weddi, di leen def kéeféer. Mu ne nag da leen di radd, te lim leen di raddee noonu, kéeféerloo gi ñuy kéeféerloo nit ñi, bi duuni wajhin sahih la, wéru, teguñ ko ci fenn. Dégguma la, bu dee mën ngay wax wala? Ah, ok.
Non, waxuma la, continuer, sëñ Assane.
Ah, mu ngoog. Léegi nag Muhammad Ibnu Abdul Wahab kon daal dina jóg ne léegi dafa bëgg a def benn coalition, waaye moom kenn. Baal ma si am. Aleykum salaam. Xaaral tuuti, dama jàpp, dama nekk. Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu Cheikh Ahmed. Léegi nag bi nga xamee ne waaw kay, léegi nag loolu nga xam ne moom def na ko, Muhammad Ibnu Abdul Wahab, magam Souleymane Ibnu Abdul Wahab dem ba bind téere tuddee ko Kitaabu Sawaiqil Ilahiyati fii raddi alal Wahabiya. Loolu bi mu koy bind, Muhammad Ibnu Abdul Wahab a ngi dund. Kon ñoom buñ taxawee ne dañ leen di tuumaal wahabisme, dañ leen di tuumaal ne ay wahabi lañ waaye duñ ay wahabi, loolu dañ koo teg ci ay fen dong lañ ko teg. Te seen docteur en chef bi, seen fenkat en chef bi mooy docteur Ahmad Lo, moo leen gëmloo ne Muhammad Ibnu Abdul Wahab ku baax la, te moom ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñëpp a yem. Te dinaa indi benn lettre li mbindu docteur Ahmad Lo bi mu wax ne.
Maanaam ñoom ñëpp ay fenkat leen daal.
Ñoom ñoo ay fenkat lañ, te docteur Ahmad Lo tuumaal na
Yu am daraja leen aussi, fenkat yu am daraja.
daraja. Fenkat, expert en phénologie. Moom expert en phénologie, docteur Ahmad Lo fen na ba nëb ñoom ñëpp. Gis nga Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu daf daan wax ne moytandiku leen fen. Ñu ne ko lu tax? Mu ne at mu nekk benn fen dong la ci Yàlla di jéggal nit ki. Su fekkente ne nag yow bés bi yëpp fen nga ci lopp 100 fen te mënoo dund 100 ans, musiba la.
Mais bul fàtte ne fen bi gën a garaaw mooy bind ci xam-xamu diina téere ba ko fen boobu fen buy law la.
Fen buy law la. Te bu démb doon tey, docteur Ahmad Lo téere bi du ko mës a bind ci àddina. Te ñoom li ñu weddi yépp, seen sëriñ yi dañ koo saxal, parce que seen sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy roy ci mbind, di ko topp ci bind, muy Ibnu Taymiya, Lépp luñ weddi ci ñun, Ibnu Taymiya saxal na ko, Cheikh Ahmed.
Xam nga Ibnu Taymiya bi muy njëkk a bind doon réeree sufiyanke yi, gars yi den ko doon topp di ko taakale di ko taakale ba mujj gi mu nangu ba ñam li mag ñi ñam. Téeréem yam njëkkoon a bind nag nga xam ne waruñ ko woon a mool, moom leen mool di ko jëfandikoo. Waaye li am solo ci téere yi mooy lim dëggalal boppam, defaral ko boppam, moom ñoom duñ ci wax, te loolu dafa ànd ak sufiyanke yi.
Te bokk na ci bi mu doon wax moom Muhammad, moom Ibnu Taymiya di wax ne Yàlla bu yanzilu rabbuna mina sama, yenn heure ci guddi Yàlla day wàcc jóge mina sama yi ci asamaan ñëw ba ci asamaan su njëkk yi, maanaam ñëw ba jegeñ ñi. Ne ko nan lay wàccee, nan la Yàlla di wàccee moomu? Ibnu Taymiya ngi toog tool yéegoon ci minbaram, mu wàcc escalier yi ne ka yam si haza, comme ni may wàccee nii man noonu lay wàccee rek.
Assane, may ma foofu. Ibra Faati, ñëwal. Luy loolu mu ne asiru ma lan?
Asiru maal abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Mu ne maa ngi dox asiru maxal abraar, indi utiliser ñetti asiru yu bokkut li ñuy firi foofu.
Benn bi mooy ban?
Asiru maal abraari mooy maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi te gaa yi gisuñu leen.
Maa ngi dox Ànd ak gaa yu baax yi te gaa yi gisuñ leen, muy benn.
Xiina asiru, waxtu wi nga xam ne maa ngi ci exil bi, ñu ngi may exilé di may def.
Muy ñaar.
Wa zannal ida, noonu yaakaar ne hunaa ko foofee ma andi man mii hunaa ko foofee asiru ab prisonnier laa foofu, prisonnier lay teg.
Wax ji rëy na de, waaye Ibra Faati tojal tuuti, toj ko, tasaare ko tuuti, maanaam mu ne.
Boobu dafa fekk mu ngi dox nag jógee Mbàkke Baari, dajeeg tubaab yi jeewal, ñu jàpp ko nag war a dem ak moom ci exil bi. Dégg nga, mu ne li Sëñ Musaa Ka wax naan gaaw ba Bàmba génnee Mbàkke Baari tàbbi ji géej li xidmatil muxtaari la mbir ya rëy rëy zahiran wa baatina, gaaw ba Bàmba génn gontee daaru màgg na. Seex Bàmba gontee na fa daaru jëm Ndar.
Ibra Faati, lu mu ci teg mu ne?
Masiir yi sama dox bi maal axyaar yi ànd ak les élites, mooy tànneef yi diine yi, mooy nit Yàlla yi, loolu kenn gisu leen, mooy waa ahlu badar yooyu. Lillaahi, ñeel ngir Yàlla rek, bi nabi, ci daraja yonent bi. Wa maa lii li xëyri laahi du masiir, man du ma dox mukk te Yàlla taxut, sama tukki bii Yàlla kese tax.
Waa ku wax li?
Te Ahmadou Bamba Xaadimu.
Islam amati na ndam.
Ñett.
Ndeysaan. Ibra Faati, ñëwal, Ahmadou lu mu ci teg mu ne?
Yasiiru biyal jazbu alladi xaadani ila karimin alayhima arumu yasiiru. Mu ne suñ borom defal na ko ay jës bi yoo xam da ko womatal lépp lu mu bëgg rek, maa arumu day mujj yasiiru nekk lu yomb, yaanam Yàlla da ko yombalal lépp lu mu bëgg rek mu defal ko.
Moom Ahmadou bàyyi as ak daam.
Wallaay.
Maanaam maami sëñ Abdou Karim Mbacke ngay wax nii.
Wallaay.
Ak maamu soxna Bali Muntaxa.
Balay sa bëri, wallaay.
Ñëwal, mu ne déglul.
شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.
Wax ma maami sëñ Cheikhouna Mbacke ma ca Washington DC lu mu wax.
Nee na ginnaaw nag Yàlla defal na ko lu mu bëgg mu yomb ci moom, sukkoor yi sama cant bi aqlaam yi dama koy def ci sama mbind, waxal bi sama xol day sant Yàlla, wa jussat yi sama léppay sant Yàlla. Li man kaana lii bil jóodi wa huwa shakuru, ki nga xam ne nekkal na ma bil jóodi wa huwa moom Yàlla ashakuru, mooy aji sant ji, mooy santaakoon bi. Maanaam day bind, day naan samay cant ci sama xalima damay sant.
وتأييدي وحسي لدى العدا من الواسع الوهاب فهو نسير.
Lu mu teg mu ne?
Maanaam nuzóori wa taay la del ay daal Minal waasin wahaabi nee na sama dëgërluwaay, sama wéeruwaay ak ki may wattu di ma protéger la del xidaa fa noonee minal waasi mu ngi jógee ci Yàlla mi nga xam ne mooy alwaasi. Maanaam sama ndimbal ak sama lépp maa ngi ko wéer ci Yàlla suñu borom. Ci tukki bi
Maanaam su ma la déggee, xam nga waxi Sëñ Tuubaa dafa mat, waaye may ma ma reewantu rek analyser. Maanaam sëriñ bi digganteem ak Yàlla doxawu ci kenn, tawxiid bu sell la doon dundee. Dafa mel ni loolu la wax de.
Waaw, da koo wax fenn ne las xaafu durra xalqin baax dama fa wattu amri ilaa rabbi sama, man du ma ragal loru mbindeef ginnaaw ba ma jëlee lépp.
Ma ñëw ni si Ahmed, ma ñëw, dégg nga de, ma jël li rek.
Waaw, sëñ Assane, demal, waaye tëjal sa micro bi pour boo waxee dara. Waaw, yow ñëwal nga ne Ahmadou mu ne.
Dane lastu aqaafu, man du ma ragal mukk durra xalqin loru mbindeef bax dama ginnaaw ba nga xam ne fa wattu amri jël naa sama lépp jox ko rab ilaa rabbi sama, jébbal naa sama lépp borom asamaan. Te ba pare ne man zanna xayra la yuxni aw yadur fa zaaka fi daarini zu kaddin wadur. Ku yaakaar ne am na keneen kuy jariñe wala kuy lor ku dul Yàlla, yow di nga am coono ci àdduna, di nga ko am bu alaaxira. Ñu ne ko lu tax? Mu ne addur wa nafu min arrahmaani, lor ak njariñ ma ngi ci loxo Yàlla mi aji yërëme. Laysa minal biidaani wa soodaani, nekkul ci loxo ko weex.
Bu ko gis nga nag Ibra Faati bu rëda yaa ngi xaru ci ron, ñu ngi mer, dimbale ma. Léegi sax ñu bàyyi wax Sëñ Tuubaa parce que yow lii dafa yomb ci yow. Yaa ngi bégloo nit ñi, live baa ngi yëkkatiku, loolu duma ko nangu parce que fii Qur'an wa sunna, waaw, sunna ci kaw, bidaa ci suuf. Léegi yow da nga fi sosaloon léegi Ahmed Fenlo docteur le preuve ci wax jooju anam, indil ma preuve.
Léegi xaaral ma ëlbati sama caméra war la taqdisul asxaas fil fikri suufi, mooy téereem bii nga xam ne li waroon mooy mu ñëw ku bind ab téere da ngay taxaw ñeme koo défendre, nit ñi critiquer ko. Téere bii mooy taqdisul asxaas fil fikri suufi. Dégg nga ni mu ko tuddee, mooy taqdis, mooy di sellal, di màggal, di jox cër bu ëpp bu jéggi dayoo ñan al asxaas, ay simple doomu aadama rek, maanaam wàlliyu Yàlla yi lay la ba la tuddee noonu, ndax dafa bañ ñu ne taqdisul awliya, ñu naan ah ñooñ kat ay wàlliyu lañ, moo tax mu tudd baatu asxaas. Boo ca demee ci volume 1 bi, page 251 bi muy wax ci ne am na maanaam ñi sofiyanke yi dañoo gëm ne seen wàllu yooyu dañuy jot ay xibaar ak yu mel noonu yu jógee ci asamaan seeg yooyu. Léegi mu ne Cheikh Omar Fouti dafa wax ne ñi nga xam ne dañoo am fatxu dañuy gisanteeg malaaka yi. Loolu laa leen bëgg a lire, mu ngi ci page 251.
Preuve rek laay laaj man, preuve, parce que Ahmed loo mënta fen ba pare ñu waxal ko lu mu waxul. Preuve ci li nga wax. Waaw, moom rek laa soxla, preuve.
Kon bu ngeen ñëwee ci page 251, jàpp leen yéen jàngkat yi, bi muy wax ci ñi nga xam ne dañ ne nit ñi mën nañoo gisanteeg ay malaaka ak yu mel noonu. Xoola daf ne minhu, bokk na ci ñooñu noonu xawlu Cheikh Al Fuuti, waxi Cheikh Al Fuuti mooy Omar Fuuti daal. Inna jamiha ahlil fath yushahiduna al malaayika, ñi nga xam ne waa ahlul fath lañ, dañoo am fatxu, dañuy gisanteeg malaaka yi. Wal kaamilu baynahum yanzulu alayhi malakun bil amri wa nahyi thumma yaqulu wala yalzamu min zalika an yakuna za shari'ati. Nee na ma ngi lii, gis nga mu jox la note de bas de page, boo ca demee danaa la loolu ma ngi ci rimaax. Gis nga note de bas de page bi 9 la ci def. Boo demee ci 9, gis nga la mu ne la ar rimaax. Gis nga rimaax, xam nga see Omar ko bind. Mu ne wa yudifu xaailan wa ida kaana al maftuhu alayhi ala hadihi al martabati fala yastabilu an yakuna manahu ahla tariqatihi min ziyarati al awliya bi iznin min Allahi taala wa rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi wasitati malakin min al malaikati. Léegi nee na lii Cheikh Omar ko wax mooy ñi nga xam ne dañoo am fatxu dañuy gisanteeg malaaka yi, ñi ci gën a mat nag malaaka yi day wàcc ci ñoom yenn saa mu jox leen ndigal ne leen joxe leen ko. Xam nga ñoom dañuy weddi loolu naan wax yu bi dagg na ba fi yonent bi jógee, amatul kenn ku naan la jox nañ ma wér de sàngam ak yooyu. Léegi bi mu koy dajji nag mu ne axoolu man maa ngi wax man docteur nuzulul malaykati alayhi bil amri wa nahyi laa yaxlu min ihda xaalatayn, wàccug malaaka munta am lu ci ñaari anam yi. Mu ne al ula bu njëkk bi, mu ne boobu noonu dégg nga an takuna hadihi al ahkaami muwaafiqatan lima fi kitaabillahi wa sunnati, maanaam loolu nekk lu dëppoog alquran ak sunna, comme ina anzalnahu fi laylatil qadri, xam nga loolu alquran ko xibaar. Beneen bi an takuna hadihi al ahkaami ahkaaman jadidatan, wala mu nekk lu bees rek, te bu boobaa man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, dañ la koy delloo. Mu ne nag hadha sax su jëmm ji li ismu isaara la ko, loolu ci ku muy dellu Cheikh Omar, imma leen ñaara mën a am mu labbasun alayhi min xibali seytaani, seytaane yi ko dugg. Sa sëriñ lay wax de, allah yi ne seytaane mi Yàlla rëbb moo dugg kooku. Wa imma wala an yekkoon mu nekk moom huwa moom Cheikh Omar moomu dajjaalan di Dajjaal fenkat.
Ñiy woote ne ñoom minal muftarina, bokk ci waxkatu lu du dëgg yi, al muddaina li nubuwwati, ñi nga xam ne dañuy woote woo ak yonent, allazina, ñi nga xam ne zakaruhumu nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonent bi waxoon na seen mbir ne fii xawlihi laa taqumu saaxatu saa, maanaam yowmal xiyaam du taxaw mukk xataa yub'asu dajjaalan kaddabuuna wala dajjaaluuna kaddabuuna xaribun min salaasina kulluhum yazumu annahu rasulullahi. Nee na saa du taxaw mukk, yonent bee ko wax loolu ci xadis la. Gis nga mu ne lii lafzu bi nekk ci sahihu Muslim la, maanaam saa du taxaw mukk lu dul ne dañoo wàcce ay dajjaal, ay fenkat, ay ñoo xam ne nii danañ jege 30, ñëpp di wax ne ñoom Yàllaa leen yónni. Nee na ñaara mën a am: ki wax lii maanaam seytaane ko dugg, wala moom mooy dajjaal ci boppam. Dajjaal mii ñëw naan maa Yàlla ak di woote woo ay yónnent te dëgg. Léegi xoola wax ji. Keroog maa ngi ko wax benn wahabis naa ma waxut ak Cheikh Omar, ki Cheikh Omar di wax naan malaaka day wàcc ñoom, mais kooku tudd ko fii di haza shaxsu ismu isaara la, maanaam dafa daa am kum indiqué te fii Cheikh Omar kese la fi tudd. Gis nga, wa minhu, bokk na ci xawlu Cheikh Al Fouti. Xam nga lii leer na nañ, te boo waxee mu ne saagawuma kenn, waxuma kenn yéefar nga. Te nii mu ko waxee nii neen la waxee ne Baye Niass daa bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàngale ne yëpp lépp Yàlla la, dafa tabax ab zawiya di ñoddi nit ñi à travers l'Afrique de l'Ouest. Boobu tamit soo bëggee ma liiral ko, ma ngi ci defe naa page 550 ci téere bi page.
Waa léegi man suma yaram sax dafa summeeku. Maanaam li ma bëgg a laajte man, ku def benn vidéo wax ci benn sëriñ ñu bëgg laa rey, naka la Ahmed Lo mun a waxee lii ci Cheikh Omarul Fuutiyu radiyallahu anhu, sëti Cheikh Omar Fuutiyu Taal nekk ci réew mi noppi, taalibe mi nekk ci réew mi noppi?
Wallaahi.
Loolu dafay tegtale ne Ahmed Lo xanaa li mu wax dëgg la wala wax ci daf leen naqariwut, parce que lii nga bind nii moo gën a garaaw. Man ma taaloon live wax ko, te su ma defoon benn vidéo wax ko ñu ne tey ma dee. Maanaam man wax ji maanaam nekkatul sax li Ahmed Lo wax moo ma naqari. Ab fenkat moom fenkat rek lay mën a doon, ab jaahil jaahil rek lay mën a doon. Waaye yow nga am maam ju mel ni Cheikh Omarul Fuutiyu radiyallahu anhu, li mu def ci histoire Afrique, ci panafricanisme, ci culture, def ko ci diine, def ko ci tariqa tijaani bii mu nekkoon, mu bind lii ne ci réew mi di dund ngay dund.
Wallaahi.
Balaa ñuy jël Umar Sall di ko porter ji plainte ci naan xëy la la xëy la la xëy la la, loolu du dara. Ahmed Omar Sall waxutoon kenn, waaye kii dafa tudd Cheikh Omar Foutiyou, cité ko ne mooy dajjaal wala dafay wala dafa dof.
Wala seytaane ko dugg.
Wala seytaane ko dugg. Lii moo gën a yell ñoom ñu taxaw ci ñaar mën a am mu indi preuve wala mu yàq téere bi, maanaam moom mi ko bind mu taxaw seede ne dafay fen. Bi muy dund leen ko war a def. Lii dinaa ci def vidéo, maanaam man dinaa ci def vidéo li Ahmed Lo bind, ma wax ko Cheikh Omar Foutiyou Tall ba pare na leen Ahmed Lo ko bind paas sàngam, lan ngeen ciy def?
Page 251 ci volume 1 bi.
Yow kay même ba ma pare rek, parce que wax jii nii li Cheikh Omar Foutiyou Tall am na lu ëpp 3000 sët ci àddina. Mu jur kii, kële jur kii, kii jur kii, kële jur kii, fii ñu toll mat na 3000 boo boolee li nekk Afrique ak Europe. Ñoom ñëpp ñu saaga seen maam, ñu toog noppi. Maam ju mel ni Cheikh Omar Foutiyou ci xam-xam, ci mbaax, ci bëgg Yàlla ak yonantu, ñu saaga ko, ñu ŋàppaaral toog di xoole. Te lii ñu wax tey, bu ma ko defoon vidéo tey, ñëpp naan dafay dee, day xalaku. Kii bind ko toog, waxu leen ko dara, talu leen ko. Man daal doomu aadama jaaxal na ma.
Wallaahi.
Ibra Faati wala so continuer bi sax nag. Dama foogoon da nga ko sosal.
maanaam Li nga wax léegi ci Omar Sall mi wax naan ay laa ilaa xaw ma Allah Allah, moom est-ce que xam nga ne indi na ci téere bi ñu ne maanaam koo xam ne daf ne lii ñu naan bu ngeen di wasifa nu mu tuddati si yonent bi day ñëw, nee na ay fen la, ay fen la wax de, kasibun, daan ne loolu ku gàtt xel doo nga koy xalaat. Loolu tamit soo bëggee ma indil la ko après incha Allah. Bu dee maanaam téere bi lu ne wax te day tudd tur. Xam nga fii xaw Cheikh Omar Fouti la tudd, xaar ma indil la fi mu tuddee. Maanaam tudd na Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, daan ne tudd na tarixa Tidiane, ne ci pas-pasu kéefër lañ ko fondé. Maanaam tarixa Tidiane dane buniyat Ala wahdatil wujud.
Ibra Fati, jërëjëf. Ibra Fati, jërëjëf. Assane, ñëwal nii. Ibra Fati, xaaral, jërëjëf.
May ma liir la ndaw lii rek.
Bilaay Duma la may, bilaay duma la may. Ibra Fati, amal taalibi ma ne maa bañ ndigal jibut.
Ban fuyudun bahru yarfani fa ibrahimukum haza muhibun minka qada ala din lakum laza wa yarju sabqa aqrani.
Assane, ñëwal ma ci Baye, lu mu wax Cheikhu Tidiane mu ni. Assane Touré, yaa ngi tëj sa micro bi. Oustaz Assane, ah, ñu baal ko. Ibra Fati, demal. Waaye Ibra Fati, génnal ma foofu, ñëwal fii. Ibra Fati, fi nga nekk baaxul. Ibra Fati, waaw, nga ne ma may la lan?
Cheikh Ibrahima Niass moom nga tudd, da kaa tudd ma yem fi mu koy fi mu tuddee turam. Gis nga, am maa Cheikh Ibrahima Niass, mu ne ki ñuy wax Cheikh Ibrahima Niass nag, faxat kaana aksaru tijaani yi na mutaaqirina taxqiqan li aqidati wahdatil wujud. Nee na dafa bokk ci tijaan yi mujj yi nga xam ne dañoo gëm pas-pasu ne xar mi yàlla la, muus mi yàlla la, Ahmed Cissé yàlla la, micro bi yàlla la. Nee na Cheikh Ahmed Tidiane si kii Cheikh Ibrahima Niass, gis nga, am maa Cheikh Ibrahima Niass, turam la tudd. Lii docteur Lo moo ko def ci téereem bi. Ba pare ne xaysu banaa zawiyatan, dafa tabax ab zawiya, istaxtaba tijaani yi na min kaafati bilaadi garbi ifriqiya, di ñoddi ay tijaan, di recruter ay tijaan à travers l'Afrique de l'Ouest. Garbe ifriqiya mooy Afrique de l'Ouest. Xoola, ilayha, jëme ko ca zawiya booba, li tarbiyatihim, di leen tarbiya ala haazil aqidata, ci ñu gëm ne Cheikh Ahmed Cissé yàlla la, micro bi yàlla la, man mii yàlla la, sama téléphone bi yàlla la, maanaam loo gis yàlla la. Xalaatu dofin boobu loolu la jiiñ Cheikh Ibrahima Niass, cheikhul islam mi nga xam ne yóbbu na l'islam ba Chine. Te boo waxee mu ne tudduma kenn, saaguma kenn, yéefar lawuma kenn. Te moom ci boppam wax na ci téere bi ne ku gëm wahdatul wujud yéefar nga. Ba pare ne Cheikh Ahmed Tidiane, maanaam Cheikh Ibrahima Niass loolu la doon, maanaam yemul ci gëm ko, moom da ko doon tasaare di ko jàngale. Xam nga tamit nit da ngay dëggu. Lu tax waa bi si di jaamoo yàlla fen? Mu ngi noonu. Noonu la waxee ne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif day tagg yéefar yi. Boobu tamit ma ngi ci kii, day tagg yéefar yi. Ndax yenn saa yi sa xol bi day jeex takk takk takk, ndax li ñuy waxal maanaam kilifa yi, parce que da ko bind ci arab nag, te sénégalais ñu bëri mën ak ñoom a yem, seenum njàng dese naa kii, nga xam ne yu bëri duñ ko xam. Waaye téere bi moo doo gis mukk mu dem ci télé yi nangu koo munaaxasa, maanaam nangoo taxaw ñu defal ko ci critique intellectuelle. Lu tax loolu? Boo bindee sa téere kay assumé ko, waaye da ngay dégg naan téere boobee ñu may askanale naan def naa ci nangam ak nangam. Yow lañ koy askanale, yaa ko bind ci sitam laa ko jëlee. Sitam a ngi nii, bu ku ko bëgg a télécharger duggal ci site bi, mu ngi nii, Taqdisul Asxaas fil fikri suufi, nga télécharger ko. Ñaari volume la. Xoola, boo duggee da ngay gis fi ñu bind maktabatu cheikh, mooy bibliothèque bi. Boo ci bësee da lay indil fi ñuy defee boxoos yi, ay baxs, recherche yi ak mu allafaat, mooy taalif yi. Boo ci bësee da nga gis Taqdisul Asxaas ak yeneen ak yeneen. Gis nga, nga télécharger ko. Volume 1 baa ngi nii, volume 2 baa ngi nii ak yeneen téere. Niki noonu, est-ce que xam nga ne sàcc na ab téere dugal ko fii ne moo ko bind?
Moom dinañ ñëw ci moom. Même ma loolu, oustaz Hassan Touré Diabo. Oustaz, bi nga déggee wax yu ñaaw yi Ahmed Lo mi dàq duul ci àddina duulal ko kilifa yu mag yi, maanaam xaw ma sax lu ma war a wax fu mu nekk. Kon yéen, Ahmed Lo fen na fi lii lépp. Oustaz Hassan, ban jàngat nga am ci lii?
Waaw, xanaa am lu ma métti rek, parce que xam nga tuumaal na ci Cheikhu Tidiane. Ku tuumaal Cheikhu Tidiane mi sëriñu Cheikh Omarul Foutiyu du bàyyi keneen, parce que Cheikh Omar, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bind na lettre benn buur di ko jàjji, di ko yedd, di wax ak moom: boo defee lii di nga am lii, boo jaamoo yàlla, boo jaamuwut yàlla, yàlla dana la mbugal, nangam nangam. Ahmad Lo bi mu ciy ñëw dafa dagg la Cheikhu Tidiane wax yépp, daal di ñëw, mu ngi ci juzu ëwal bi, kii dina ko gis, Ibra Faati, daal di dagg la Cheikh na Tidiane yi jàjji waa ji yépp, daal di ñëw directement ci li ko bi ko Cheikhu Tidiane di wax naan ko soo defee lii am lii nag, góorgóorlu, boo jaamoo yàlla am nangam ak nangam, ba fi mu koy ñaanalee.
Ahmed Lo daal di jël loolu ne Cheikhu Tidiane daf ko garantil aljanna ji yëpp, won ko ne ko ku nekk ci tarixa Tidiane Yàlla du la topp dara. Te alors que Cheikhu Tidiane daf ko doon wax ku nekk ci li Yàlla wax di jaamu Yàlla nam waree, di nga am lii, di nga am lii, di nga am lii, di nga am lii. Moom mu dagg ko fa ko neex, ñëw ne kon lii fikra bii ñu yor ne fikra yéeféer la. Moo tax Cheikhu Tidiane doon ko garanti waate ay buur aljanna ngir lan? Am ci ñoom dara. Te Cheikhu Tidiane nekkutoon ku ñàkk. Dem na bay wax ne ñun sunuy kilifa ci boppam tasawuf xàmmeewuñ baynal xaraam wal xalaal, ñoom lépp rek dagan na ci ñoom. Même su sunu imam defee maanaam fornication, njaaloo ak jigéen, su njaaloo ak jigéen ba pare duñ sax sangu janaba, dañuy dem jiite ji juma. Ñàkk a xam lu araam dem na ba yóbbee ñu sunuy frère ak sœur dañuy takkante sans ci leen sans ñu am ci benn malconscient. Lii docteur Ahmad Lo wax na ko ci téere bi. Man nag li ma ciy wax toujours mooy di ci lancer appel état bi, comme li nga wax léegi, ñu jóg ci mbiru Ahmad Lo, parce que ñaata at Cheikh Ahmed ñoo ngi coow ak ñoom ci lu mel nii te ñun musuñ leen a xas. Man gis naa ko taxaw ne képp ku gëm ne xaqiiqa dafa am, yow weddi nga yonentu, weddi nga Yàlla ko yonentam, ndax xaqiiqa du dëgg. Te man gis naa mbindu Ibnu Taymiya muy saxal xaqiiqa ne ku ko weddi yéeféer nga. Loolu man gis naa ko man te mën naa koo layal. Baatin bi ñuy weddi, man gis naa ne baatin Ibnu Taymiya dafa ñëw saxal ko saxal gu wér, wane ne képp ku ko weddi yahut ak nasaraan yi ñoo la tane.
Waa yéen Oustaz Hassan ak Cheikh Ibra Fati, livre bi kañ la ko Ahmed Fenkat loo bind?
92.
92 ba tey livre baa ngi dox.
Waaw, am na ñu ko ci woo xam Sidy Lamine Niasse tëggal na ko fi débat mook rahmatullahi alayhi Cheikh Ahmed Cheikh Tidiane Gaye, waaye kooku génn àdduna ñoom ñaar ñëpp, waaye ba tey ma ngi kii rek, ma ngi rasu rek. Ay nit bind nañ ay téere.
Biñ ko tëggalee débat nu Débat boobu demee?
Ah, ma ci liñ forde, ndax débat boobu boo xoolee sax, boo bindee ci YouTube bi sëñ Sidy Lamine Niass ak Cheikh Ahmad Tidiane Gaye, da ngay gis moom mu lay liiral parti yi nii sax, naan la fii wax na fi lii, moom bind na ci ab téere. Maanaam biñ ko wooyee lii nag ci ay sufiyanke laa ko déggee, te xam nga ñoom dañ jël waxi sufiyanke, ñu ne daf leen wax ñu defee ko këram, bu ko defee caméra yi yëpp ñëw ba mu yàgg daal muy joxe ay ngànt comme ni Ahmed Taha def rek démb, comme genre yooyu daal la def ba génn ci. Waaye téere bi ba tey ma ngi fi, am na ñeneen ñu bind ay téere. Suñ Xalifa Mbuub bind na ab téere tontu ko ci. Ay ku mel ni docteur Modou Kama Thiaw, bët bu set mu teg téere bi ne lii nii ay kàcc la, moom moo ko waxal sama sëriñ te du dëgg, ku ñeme ñëwal. Ba tey doo leen gis ñu ñëw di ci débat. Te téere baa ngi, ñun dañ lay ubbil ne la nee na ñun xamuñ ni ñuy jullee, xamuñ ni ñuy jàppoo, ñun ak suñuy sëriñ. Est-ce que xam nga ne loolu wax na ko yow mi ah maanaam
Loolu moom ñemewul koo fen. Loolu dafa loolu su ko defee uxtu yu ndaw yeeg mbokk yi dañuy xam ne dafay fen. Boobu moom waxu ko.
Voilà.
Boobu yàgg ko yokkal.
Boo demee page 406 mu ngi nii, mu ne anal xadira, naka ki ñuy wax xadir muy Xudar, faaraxa Muusa Ibnu Imran kalimu rahman walam yusaaxibhu wa qaala lahu hada firaaqu bayni wa baynaka. Ñu ne ki ñuy wax xadir, xam nga ñoom dañ nit Yàlla yi dañ naan gisante naa xadir fii ndax xadir déewu nangam ak nangam. Mu ne xadir mi nga xam ne dafa wax Muusa mi nga xam ne riir ci jaam yi, ñun lay waxal de suñ sëriñ yeeg ñun alxaarijiina ani shariat, ñi nga xam ne génn nañ ci sharia, mooy ay yéefar lañ rek. Ah, allazina ñi nga xam ne laa yaxduruuna jum'atan, duñ teew julli àjjuma, déglu, wala jamaatan, duñ teew julli mbooloo. Maanaam xam nga li ay kàcc la dèjà, julli àjjuma ku koy feesal Sénégal ak ci sofiyanke yi jumaa yi xoola. Wala majlisa ilmi, nee na ñun duñ dem ci jotaay yi xam-xam, maanaam de ñun sàkku xam-xam boole wuñ ko ci suñuy mbir. Da nga gis suñuy sëriñ digal ñu bu ngeen ragalee gàcce, yaa maxsara subaani, ô vous les jeunes, in xiftum xajal, si vous craignez la honte, fa qaddimu ta'alluman ala amal, mettez en avance le savoir. Loolu Sëriñ Tuubaa ko jàkk ne ku ragal gàcce jiitalal xam-xam. Mu ne ñun duñ teew majlisa ilmin, wala yaxrifuna min ash-shari'ati shay'an, nee na xamuñ ci shari'a dara dara dara. Xoola fa yaa ajaban, mu ne ay man yéemu naa di loolu waxi ngéwalee ngi noonu. Lahoo yu faarixu Kalimullahi, nan la Xudar mën a tàqale ko ki wax ak Yàlla am daraja taxalaa way yadooru muy wër ala soxbatil juhaali, di ànd ak ñi gën a réer, ñu réer ñi, waman ñi nga xam ne laa yaxrifu kayfa yatawadda, xamuñ ni ñuy jàppoo, wala kayfa yusalli, xamuñ ni ñuy jullee. Voilà, page 406 ci la wax lii. Nga xam ne lu ñaaw lu ne wax na ko. Wax bi muy wax ci kéemaan yi, nee na am na ci wàll boo xam ne nii buy dóor am mbindaanam day guddal awra wi ba awra wi toll ci mbagg mi mu ko koy dóor. Loolu ban xeetu kéemaan la? Nee na am na wàll boo xam ne nii, na ma Yàlla jéggal, way yoore yi, li olof naan xuur yi, moom lay téye ab bato. Bu bato bi cangee, bato bu cangee, ab bato ni mu toll, xuur yi la koy téye. Nga baal ma ci, ngeen baal ma ci wax ji, maa ngi jéggalu.
Waa xuur nu mën a téye bato yow?
Nee na ay karaama la. Xam nga loolu maanaam bëgg a tuutal wàll ak bëgg koo dégg ne ñii dañoo kon loolu maanaam ne am na ci wàll boo xam nee na am sawam comme am meew. Loolu ci karaama yi nga xam ne doo comprendre kii lan la jublu ci lii, lu dul maanaam tuutal nitu Yàlla. Mooy nga dégg léegi ab xale tudd Cheikh Ibrahima Niass wala Sëñ Tuubaa, wax ko wax ja gën a ñaaw, wax maanaam saaga ko, wala mu tudd ñu ne ay yéefar lañ, lépp téere bii moo ko jàngale. Nee na ci boppam tasawuf du diine, waaye ay njaxasi diine lañ, suppu kànja diine la. Loolu ma ngi ko wax ca fin bi ci volume 2 bi. Soo bëggee yéen ma liiral la loolu. Nee na xaliitun minal adyaani, maanaam njaxas la ci ay diine yu bokkut, wal falsafaat ak ay philosophie, wa nataijul afkaaril ummamil baida, ak ay xalaatinu maanaam ay idéologie ña fi jóge woon bu yàgg.
Waa mi xuur yuy téye bato tam, xuur kii bind na lii.
Ah, ma xoolal la ko yow kii.
Xam naa ne xuur yuy téye bato bu amee de moom xuuram mi mënta téye bato moom.
Subhaanallahi alazim.
Ay xuuri Ahmed Lo moom mënta téye bato, kii mën na fende yow.
Wallahi ñaaw na trop. Boobu defoon naa ci vidéo sax de, day na waar.
Lii kaa la.
Wallahi nee na ci am na koo xam ne sawam comme meew, am na ci koo xam ne buy dóor am mbindaanam awra wi lay guddal ba mën koo teg ci mbagg mi rek, jël awra wi dóoree ko. Ma ne ko wuti karawaas a gën a yomb, wuti karawaas a gën a yomb di su paree delloowaat ko mu mel na meloon. Xoola wax ju bon ji sëñ bi nga koy waxal ay ñoo xam ne nii ay nit Yàlla lañ moo tax.
Mais moom tudd na turi kooku ak loolu fan la woon, wala dafa wax nii rek dem?
Daa ne wa aaxara keneen ak am na koo xam ne, am na koo xam ne rek lay wax, maanaam day lim te nee na loolu ci ay téere sufiyanke la koy jëlee, ku mel ni imaam Sahraani ak yooyu noonu. Maanaam téere bi li ci nekk ci ay saaga, saaga na wasifa, saaga na maanaam ne yonent bi day teew, nee na loolu du dëgg, saaga na di sikkaraan Allah Allah comme ni ko kii nee na bu ñu koy def comme ay xaj yu gis mbidd, xaj yu gis mbidd di ko xëccoo comme ni ñuy wax Allah Allah ak yooyu. Gars yi di yenn saa xam nga dañuy aalu di baral, neen day mel ni ay xaj yu gis mbidd buñ koy def.
Cheikh Ahmed, baal leen ma, baal ma tuuti. Cheikh Ibra Fati, Cheikh Ahmed, Cheikh Ibra Fati mu ngi fu baax. Comme man kam waroon a débat ñëwul, xaaral ma bàyyi leen ngeen nekk ci affaire yi, incha Allah.
Yow kon sa diggante la da nga doon xaar Mohamed Taha ñëw yow.
Ah, damaa xam ne ayatul munafiqu salaasa, comme ayatul munafiqu salaasa nag.
Bu ko fi tëri, bu ko fi tëri.
Comme ayatul munafiqu salaasa moom, yaakaar naa ne ñett yooyu noonu ñaar yëpp def na ko. Iza haddasa kasaba.
Yow dama non, bu ko fi tëri, bàyyil mu sedd. Léegi dama la bëgg a laaj dara yow. Bu ma Ibaadu contacté ne da laa bëgg a débat, yow ñeme nga?
Kan noonu?
Yow Alaaji Oustaz Hassan. Bu ma Ibaadu contacté ne yow dalaa soxla débat, ndax am nga fitu débat ak moom? Ndax ñeme nga? Ndax doo daw?
Joxe naa sama kàddu, ku ma ci mënti soxla amul exception.
Non, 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 man nag am na exception, maanaam ku ñëw ci yow. Ci man kon na ma dalaa soxla débat, dinaa ko laaj ay vidéo. Bu ma gisee niveau bi suufee, man Cheikh Ahmed dinaa jël suma responsabilité bañ. Xam nga lu tax? Man dama bëgg débat niveau. Du ma fi indi koo xam ne xamut xaala wala kasiran, live bi day commencé ñu koy woowa ko muy sëgg ci Google bi.
Wallaay Google rek de.
Dama bëgg koo xam ne dafay am niveau bi, au moins ñu am débat bu neex quoi. Waaw, lii daal moom xam naa ko. Su ñëwee ci yow nag, yow boo nangoo suma yoon nekku ci, mais bu ñëwee ci man, dinaa ko laaj ana say vidéo, ma dem seetaan ko.
Waaw, kan mooy Habiballah? Habiballah mooy kan?
Man xaw ma ko, Mohamed Taha moo ma ko tudd.
Man jéem naa koo recherche sax ba xam Habiballah, parce que bi ngay wax Habiballah xaw ma Ubaydallah, recherche naa ci YouTube yi, recherche naa TikTok, waaye génnewu man xaw ma kan mooy Habiballah. Waaye l'essentiel
moom la soxla woon pour mu dimbale ko.
Xam nga ñoom noonu la ñuy def, may ma ma yéegal kii, may ma ma yéegal kii. Loolu man moo ma jaaxal ci ñoom. Waaye gi nga Cheikh Ahmed, ñii doo leen may benn échappatoire. Képp ku ne la dafa bëgg a débat, gël ñu ko rek, seetaanal ma ak moom. Ñoom cheikhuhum Google, seen sëriñ mooy Google, Google mooy seen sëriñ. Comme que ñoom dañoo gëm Google.
Mais man Suma jabar bi ma takk Amérique fii, ah, daf ma bëggoon a jéggalu, mu dem ci Google bi di laajte nan la olof di waxee "I am sorry". Xam nga lu ko olof?
Sorry.
Waaw, comme maa ngi jéggalu. Ana asif ci arab.
Jéggalu, waaw.
Olof daf ko ne maa la bañ. Google bi daf ko ne maa la bañ la ñuy jéggalu, mu bindal ma maa la bañ.
La allahu akbar.
Léegi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi amee Google, dugg leen léegi ngeen laaj ko olof lum ci xam bariwul. How do you say in Wolof "I am sorry"?
La illah.
Mu bind ma message bi, maa la bañ. Donc Google, man mii su ma neexoon tey ma dem bind ne Cheikhou Tidiane nii la mel, nii la mel, nii la mel, nii la mel, def ko Google. Boo laajee Cheikhou Tidiane mu indil la su ma wax. Amut lu nekk Google lu nit def, lu nit bindul. Te Google ñi ko bind duñu ay jullit, dañuy copier ci jullit ñi di teg. Léegi kon nan ngay jëlee tontu diine ci Google te tubaab bi nga ne noonu l'islam la, Free Palestine, te yahuut yi ñoo contrôler Google, Facebook, YouTube, WhatsApp, Snapchat ak Chat GPT. Elon Musk moo ko defar te yahut la ci pas-pas. Waa nan la yahut mën a def joxe tontu bu baax ci l'islam?
Wallahi, kañ la noonu daan jox jullit, kañ la noonu islam daan jox jullit xam-xam? Te gis nga Benn bala may wàcc ni, bëggoon naa benn affaire bii rek laa bëggoon a leeral.
Lii de moom jaaxal.
Ñaar yi ni mooy Mohamed Taha dafa fen fen bu rëy, waaye nag ci bàyyame ñu Omar Sall ak Ahmad Lo, bu leen royee noonu lay mel. Ah, dama ko bëggoon a jàpp parce que moom alquran ji muy wax sax dara la ci xamut ndek dara. Même ñi muy askane woo nii naan ay ahlul quran lañ, ñooñu bokkut ci ñoom, bokkut ci ñoom. Buñ doon jël maanaam 100 jàngkat sax, moom du ci bokk. Léegi nag démb, barki démb bi nga ko waxee, dafa doon laaj, dafa doon wax ne mbugalum bàmmeel, nee na xataa zurtumul maxaabira, ci mbugalum bàmmeel lay wax.
Da loolu yow da nga ko bëgg a wéddi.
Fen rek lay def. Xam nga sababu nuzulu saar wi lan la? Ñaari giir, xam nga arab dañoo bëgg puukarewu. Ñaari giir ñoo xuloo woon. Lii demal ci kutubu tafasir yëpp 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 yëpp. Li mu wax ci Xurtubi dinaa ko indi, du dëgg. Xurtubi xaajut wax loolu. Ibnu Kasir waxu ko, kenn waxu ko ci. Dinaa indi seeni mbind nii léegi nii. Ibnu Kasir waxu ko, imaamul Xurtubi waxu ko, xawma Xurtubi, xawma Guttubi, kenn ko ci waxul. Xawma Ibnu Kasir, xawma Ibnu Xalil, kenn waxu ko ci. Day fen. Te saar wi sababu nuzul bi mooy ñaari giir ñoo xuloo woon. Ñii ne ku mel ni diw ci sunu famille, génnee ko ci sa famille. Kii ne ku mel ni ci sama famille, génnee ko ci sa famille. Ñii xëccoo di xëccoo di xëccoo di puuko rawante di puuko rawante ba ca dem ba ca armeel ne armeel bii kii tëdd fii armeel bu mel nii, génnee ko ci seen famille, kan moo am armeel bu mel nii? Kii ne bàmmeel bu mel nii, kan moo am bàmmeel bu mel nii ci seen askan? Nii lañ doon xeex ba Yàlla wàccee saar wi, muy ñaari giir yooyu xuloo woon. Maa ngi ni jàkkaarloog téere bi, ma firi saar wi, ma tafsir ko.
Waaw, waaye wa lan la Ibnu Kathir lu mu wax ci loolu?
Xaaral ma tafsir saar wi, dama koy firi, indi li ni ko kii firee moom.
Bismillah yaa axi.
Saar wi bi mu waxee nag Yàlla di puukareewu ba naan sunu famille ku mel ni moom, ba ca armele di dem di indi foofu ay nit, Yàlla ne yéen de soxlaal na leen attakaasuru, Bari lente ga soxlaal na leen ak takaasuru bari lante ga. Hatta zurtum, ba ngeen dem di ziyaare ji almaqaabira, bàmmeel ya. Yéen a ngi dem bañ nemmeeku ji bàmmeel ya, di yëkkati naan bàmmeelu kii ak bàmmeelu kële. Hatta zurtumul maqaabira, ba ngeen di dem ci bàmmeel ya. Kallaa jëj sawfa taalamuuna, xalse ngeen a xam, xalse ngeen a xam. Summa kallaa dëgg sawfa taalamuuna, xalse ngeen a xam. Kallaa jëj law taalamuuna, su ngeen xamoon ilmal yaqin, xam-xam bu dëggu. Xam-xamu dëgg boobu nag am na ñuy firee ne ci kutubu tafasir yi, am na ñuy firee ne ilmal yaqin, yaqin mooy lan? Mooy firi dee, mooy dëgg. Comme xataa yaxtikal yaqin, mooy bu demee ba dee dikkal, dëgg mooy dee. Dégg nga, ilmal yaqin, xam-xam bu wóor. Su boobaa nag la taraw na di ngeen gis, di ngeen toog fii di seen aljahima, safara. Summa taraw na haa, xalse ngeen a gis. Yaa ngi dégg de? Wala xalse ngeen a gis ëllëg aynal yaqin, ci bët bu wóor, maanaam bët bu wóor, ku ne teg ci sa bët. Summa la tasalunna, bu kerogee dees naa laaj leen yawma izin, keroog, ani naimi, ci xéewal. Ani naimi googu mooy lan? Lan moo tax moo wax ani naim foofu noonu, indi fa naim? Mooy Yàlla am na ñoo xam ne yéeféer la leen tuddee, mooy ñiy weddi xéewal. Xéewal gi nga am yow ak li nga lekk mu rees, santoo ci Yàlla, ñooñu yéeféer la leen Yàlla tuddee. Moo tax am na ci Alxuraan foo xam ne daf ne ñooñu yéeféer lañ. Kon aynil yaqin mooy maanaam aynil naximi lañ leen di laaj ci xéewal yi, mooy ëllëg la nga lekkoon démb ak daaw ak at yëla ca paase, kan nga ca santoon? Ndax santoon nga ma ci? Kon ki nga xam ne dafay weddi xéewal, kooku yéeféer la ko Yàlla di tuddee. Moo tax mu ne kafara bi niami wa atadna lil kafirina azaban muinan. Léegi nag loolu la. Léegi boo xoolee kon imaamul Xurtubi moom nan la ko firee moom? Xaar ma indil la ko fii. Mu ne man kaana mutaraddidan fi ahraadihi wa kayfa taadamathu rajulahu wa kaana de du bii de, du bii de, bii la, xaar bi indiwul boobu, indiwul boobu, xaar. Même Cheikh Ahmed ma indil la ko mu nga xam ne imaamul Qurtubi jegewul sax. Fa kaana mutaraddidan fi Mohamed Taha dafa repp rek. Tafsirul Qurtubi. May ma Cheikh Ahmed tuuti, xaar, may ma tuuti Cheikh Ahmed. Voilà, mu ngi nii, mu ngi nii, mu ngi nii, voilà, bii la, mu ngi nii. Mu ne moom lan la ko firee moom Ibnu Kasir? Nee na ñoom, nee na aaya bi lan moo ko indi? Xataa zurtumul maxaabira ay shaxalakumul mubaatu bi kasiratil maali. Nee na ñoom dañ doon ëppalante ci wàllu alal, wàllu alal la doon wax. Biñ firee tafsir saar wi ba mu jeex, amul fenn foo xam ne saar wi wax na ci wàllu mbugalum bàmmeel, amul. Amul fenn fu ko wàllu mbugalum bàmmeel ñëwee. Te fii nii moom boo xoolee imaamul Qurtubi, gis nga ni mu ko indee, xoola.
Xoola Cheikh Ahmed, mu ngi nii, mu ngi nii. Léegi nag xaaral ma liiral la ko benn benn. Nee na ay shagalakumul mubaaxatu bi kasratil maali wal awlaadi. Nee na ñii dañ doon xëccoo wante ci alal, wàllu alal ak wàllu doom. Ku ci nekk naan man maa la gën a teddale famille, ñii naan man maa la ëppale alal. Ci loolu la doon wax. Nii la ko Ibnu Kasir ak Imaamul Qurtubi waxee. Waaye benn baat buy firi ne mbugalum bàmmeel la doon wax amu ci. Donc lii moo nekkoon li ma ci bëggoon a indi. Kon Ibnu Kasir ak Imaamul Qurtubi ñépp xam nañ ne indiwu ko, waxu ko. Te moom dama bëgg moom Mouhamed Taha na indi benn affiche wala benn dalil buy wane ne Ibnu Kasir moo ko wax wala Imaamul Qurtubi. Te nit yaakaar naa ne boo demee bay sóoru ay nit ñoo xam ne buñ téyee say kilifa duñ doy, yow nga taxaw sóoru ñaari nit ci benn jotaay ci même pas 24 heures, ne kii samedi laa ko soxla, kii dimanche laa ko soxla, ëlbate ko di woo ay nit. Man de bu ñëwoon fii tey bëgg ne dafa bëgg a ñëw débat, ne ma dafa am ku ma bëgg a indi, man dinaa nangu man. Te même boo ko nangu wutoon, Cheikh Ahmed Ibra Fatim yi dina ko nangu. Kon ñaar yi laa ci bëggoon a leeral, bàyyi Ibra Fatim mu continuer, man ma wàcc, ndax comme que dama nekkoon ci grippe fan yi yëpp, dama xaw ma wér noonu, ma bàyyi ngeen continuer incha Allah, parce que loolu moo ma fi indi woon.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi. Fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Jaa ngeen jëf.